Ada moo arrangé Lac de Guiers. Kon yéen waa
Xeex bi Ada Fass arrangé Lac de Guiers numéro 2.
Ben oui, moo tax ma naan Ada jéem a la def Lac de Guiers tàkk ci ñaari loxo yi. Bu boobaa nag xeex Lac de Guiers buy xeex ci ñaari loxo, bëre Ada la arrangé. Waaw, bëre Ada la arrangé, mais bëre ba du fixe, ci déplacement la. Ada tey man yaakaar naa ne état de forme bi mu yor nii, moom sax war na comprendre ne bu taxawee fixe ak Lac de Guiers du ko yëngal. Kon ci déplacement
Kon su ma déggee, Ada Fass daa war a déplacer Lac de Guiers numéro 2.
Bu ko déplacé du ko yëngal. Alaaj Fadam, xoolaat leen seen shooting rek, xoolaatal shooting bi.
Mais su ma gisee Lac de Guiers mu ngi won Sénégalais yi ne man pare naa 100%, mais automatiquement boo xool bu liiree Lac de Guiers da nga xam ne kii am na lu ko manqué.
Ah mais xanaa xamoo. Dama lay waxaat ne la
Gis naa ko bande sévi bande yu bari ci yaramam, téye ko, xam nga, te poids kaw gi da poids suuf gi doole quoi.
Très bien, moo tax ma koy waxaat ne la Lac de Guiers soxla na dimbal daal. Xam naa ni Sénégal daal mën nañoo rey gor quoi.
Mais ndax gars yi ëppuñ problème Lac de Guiers tamit ñi ko war a dimbal ndax ëppuñ ko problème.
Non. Non, mais soxla ndimbal bi du question wu xaalis ak yooyu, maanaam mentalement. C'est que en fait affaire yi ñoo tegaloo quoi, bagage yi ñoo tegaloo. C'est que Lac fi làmbam njëkk a sooxee mooy bu ñu ne Lac du bëre. Mel na man maa fi newoon doon ko kaasal naa leen pourtant làmb nii la.
Wallaahi.
Bëre nii la.
Kaasal nga ko heure bu nekk de.
C'est ça. Par la suite nag lan moo ci topp? Moo am problème bii nii, problème bii mu génn nii ak booy yi teg ci looloo ko yóbbu mu jël Ada Fass. Donc combat bii nii financièrement sax Lac de Guiers taxawul. Wax dëgg Yàlla. Kon mi ngi jël combat bu métti, mais métti métti boobu laa bëgg a wax Lac de Guiers ne ko loolu da nga koy utiliser pour source de motivation. Ada xelam mi ngi dal, xam nga lu tax? Parce que xam na ne bu ñëwee ci làmb ji taxaw bëriwul, Lac de Guiers la ñuy kaas, Lac de Guiers la ñuy wax. Su ñemee Lac de Guiers.
Waaw. Bakary, damay ragal Ada Fass def benn action, Lac de Guiers résister, Ada Fass samp ay tànkam taxaw xaar de.
Mais moom laa lay wax nii, mais waa Fass loolu lañ koy digal sax pour ñu kenn.
Damay ragal Ada Fass ne bërit jug xeex ak Lac de Guiers ci kaw, doo song ko, Lac de Guiers arrière, Ada Fass taxaw suul ay tànkam arrière moom it.
Ma ne la waa Fass laa lay wax, du ñu ay ngaaka, ay ñoom Momar du ñu ay ngaaka. Punkal mu toll ne Lac de Guiers boo ko songee mënoo koo yëngal, da ngay génnaat ndànk taxaw di ko seetaan. Tey Lac de Guiers bu jàppee Ada dëgg-dëgg, jàpp Ada rek téye gën rocc benn loxo, maa ngi jéggalu. C'est que Ada xam nga lu mu tardé, Ada dafa war a jàngiwaat ci combat ma contre Onde le Fou. Foofu dafa tegale ay erreurs yu bëri. Te xeex boobu muy xeex, xeex bu arrangé Lac de Guiers la. Seetaan nañ Lac de Guiers nes, nañ ci bàyyi xel. Lac de Guiers Tapha Tine, nañ ci bàyyi xel. Kon foofu Ada xam ne positionnement wu xeex bi muy xeex arrangement wu Lac de Guiers la. Kon foofu Ada modifier loolu tuuti, ndax su ko defut Lac de Guiers mën na koo dóor mu wàcc. Dama leen di wax léegi nii, bind leen. Garde bi bu yéegul Lac de Guiers da koy dóor mu wàcc 100%.
Ah, combat bi kon métti na de.
Non, gë ma mënu xoola Ada te Ada kaay ma wax ne dafa jaay boppam ci wax, nee na moom day doon roi des arènes. Kon combat bi nii li ci Ada war a samp, Alaaji Fadam, bëri na ci liñ koy xaar, daa bëri. Waaye nag xam nga ci préparation dama koy wax, nee naa leen biñ na làmb ji tëj nañ ko, dafa am bëri yoo xam ne dañoo bàyyeeku yaakaar ni du tijjiwaat.
Torop.
Déggoo ma de.
Kon ñoom ñaar daa am ku ci bàyyeeku woon quoi.
Waaw, biñ na làmb ji tëj nañ ko, am na ko ci bàyyeeku.
Waaw, am na ku ci bàyyeeku moom.
Ut noflaay. Waaw, waaye guddi guddi bëre, guddi guddi bëre waay.
Ah, combat bu compliqué la de.
Waaw, léegi nag Alaaj Fadam fi may tàggootee rek di ñaan.
Non, doo tàggoo, daa am benn point rek laa lay laaj ñu daal tàggatoo.
Aha.
Mooy dama gis démb, dama seetaan démb Reug Reug Alburax. Reug Reug Boy Niang am na lu ci nekk ko subakat yi.
Waaw, man de li ma sentir moom, xam na maa gars yi bokkuñu lu ñuy yëg.
Waaw, combat bi daal.
Waaw, man pour man combat bu ñu régulariser gut, combat amu fa. Pour man avance bu manqué, mbër ma day réew di baj bajlu. Ñoo ñaari mbër yi seen avance yi jotuñu ci bu baax dugut, ndax yow mënuñu laa tëggal combat nga ñëw taxaw di insister ci yenn détails yi. Ça veut dire que promoteur ba am na nu mu jaaree ak ñoom, am na lu manqué. Waaw, Ndaxte moo tax ma ne promoteur yi nañuy bàyyi xel quoi. Gis nga mbër yi, mbër du frère, mbër du kii sama rakk la, déedéet. Professionnel moo leen boole te ngay xaatim lu leer nañ ak ñoom. Soo amee blessure, li la ci mën a fekk lii ak lii ak lii la. Blessure bi bu la dalee, man maa lay wax jour bi ngay bëree, yow doo ma ko sampal. Man promoteur maanaam le jour bi ngay bëree, pare ñàkk pare, da ngay ñëw bëri si. Am na xam c'est professionnalisme, mais dañuy bëgg boole côté waaye ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mais en même on parle du business, on parle des millions. Tey Reug Reug bu doon jox nañ ko avance boo xam ne nii solide la, ñu jox Boy Niang avance boo xam ne nii solide la, ba pare régulariser combat bi biir CNG bien comme il faut.
Combat bi man loolu sama problème, lan moo tax combat bi mënuñ koo régulariser ba léegi nii? Lan la? Lan moo tax Reug Reug dem récupérer licence am? Lan moo tax Reug Reug démb bu toogee di wax am na daal lu mu benn barrage bu nekk ci kanamam, te combat boobu nekkul combat bu xam ne nii combat bu ñu war a caaxaane la. Dem nañ Boy Niang bu génn def sortie ci benn sortie bu gàtt naan bu combat bi nekkee lendemain Korité ma duma Reug Reug daan ko, ndax tamit loolu ak combat bi benn la.
Mais c'est ça. Waaw, loolu communication bi la. Bu leen fàtte ne tey Boy Niang am na droit wu wax loolu Reug Reug, c'est vrai, mais est-ce que Boy Niang mi ngi calculer ne combat boobee combat wu Gaston la? Est-ce que Reug Reug mi ngi calculer ne combat bi sax combat wu Gaston la?
Comprendre lu
Alaaj Fadam, sama xel xam nga fu mu téyee. Man sama xel ba Reug Reug jëlee avance wu Ama Baldé.
Waaw.
Foofu la sama xel téye. Ñu ne déeta waaye Boy Niang dugal blessure. Donc nañ xoolaat daal bu fekkee ne côté nu ñu koy waxee sax, côté Makan Mbeng, Makan man dama koy conseiller. Des fois dans la vie nga bëgg dara, bëgg cee nekk, nga am fu muy toll mu am ay dog-dog, day laaj ci recul. Recul bi nag moom mooy lan? Mooy isolement. Nga xoolaat sa planning, tegaat lépp ci këyit, xoolaat entourage bi, xool système bi nga xam ne ni moom nga war a mën a utiliser. Ça ne veut pas dire que gisuñu Makan 3 mois, 4 mois rek Makan noo daanu na, génn na làmb ji. Déedéet, dañuy wax ne jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Wuti doole nag day commencer ci développement personnel. Ñàkk bàyyi metti na, dëgg la, te am na lu bëri Gaston da ko daan gérer, moo xam ci wàllum link. Mais tey boo ci retrouver toute seule, dafay laaj nga toogaat, sernawaat, xoolaat li ngay def. Bu la beneen promoteur yóbbu ci li muy tëgg, nga bëgg a tëgg li muy tëgg te doo matal yenn ponk yi, baaxut, day yàq noo, day yàq tur. Dafa am ñoo xam ne ci avion lañ ne, am na ñoo xam ne nii ci terrain lañ ne, am na ñoo xam ne ñi ngi ci oto, waaye am na ñoo xam ne tamit ñi ngi ci kaw mbaam. Promoteur yi ndaw yi ñoom ñi ngi dawal seen vélo, niñ ko mënee lañ koy defee. Léegi Makan, yow tollal foo xam ne nii tey da ngay comprendre ne da nga soxlawaat xoolaat sa bopp tuuti, parce que buñ gisee combat yi ngay tëgg dafa commencé am ay problème de gauche à droite, te loolu baaxut ci structure, baaxut ci turu structure. Man dama la koy wax en tant que frère, xam naa maa daa xuloog yow fii, mais yéenewuma la safaan, yéenewuma la lu bon, wax dëgg Yàlla, ndax lu mu bon bon yaa ngi investir ci doomi Sénégal. Kon man damay kontaan gis ne Makan mi ngi tëgg combat yi am solo, waaye bu amee yenn gàkk-gàkk yi rek, buñ la yóbbu kër yaama, tëjuwaatal sa néegu baay, tëju sa néegu ndey, tëju say néegu xarite ki nawle, nga toog xoolaat sa bopp, xam ne bul wax ne papa daana tëgg, xam naa lam daan tëgg, ndax am na lu bari lu la ci raw. Man tey su ma lay woo dama naan le nouveau promoteur nga. Nouveau promoteur mooy kañ? Mooy période bi Père Gaston génnee àdduna, ma ne Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko aljana. Jour boobee nga commencé doon promoteur. Avant c'était accompagnateur de promoteur. Damay bëgg mu leer, l'image était Gaston Mbengue. Maintenant image bi yow Makan yow la, yow yaa war a build image boobu, yaa war a defar image boobu ci kaw lan? Ci aspect yu leer nañ ci wàllum professionnalisme. Kon nouveau promoteur bi nga doon, munoo nekk di xool keneen ak keneen fañ nekkee. Déedéet, xoolal sa bopp yow, xoolal li ngay tëgg, xoolal passion bi ngay am, xoolal ñi ngay signer contrat, nooy signer ñoom contrat, être sûr lépp ñu koy jaarale CNG, ñu écrire ko bien ba nga xam ne mbër du la mën a chantage ci dara. Ndax lu mu bon bon, dama koy waxaat, tu participes dans la jeunesse, am nga ci rôle, am nga ci wàll, tu es brave, tu es courageux, te moom lañ lay ñaanal nga yeggali ak jàmm. Alaaj Fadam, toll nañ foo xam ne ni tey làmb, képp koo xam ne yaa ngi yëkkati sa dërëm di ko ci dugal, dañ naan la gàcce ngalaama, moo xam mu bëri, moo xam mu ndaw.
Tey war nañoo wanewaat suñ jëm, wanewaat suñ bopp, xam ne làmb du yëfi caaxaan, Alaaji Fadam.
Mais ndax ñaari mbër yi fi may wax ak yow nii, fi may wax ak yow nii, ñaari camp yi diggoowuñ ci date bi nga xam ne nii moom la mu promoteur bi Makan Mbengue wax, ndax kaawu Reug Reug ànduñu ci date bi nga xam ne nii moom la Boy Niang validé pour mën cee bëre. Ba looloo waral Reug Reug daal di jël licence am téye ko, ndax manager Reug Reug yàgg nga koo xam ñim gaaw na communiquer trop, mais bu ba léegi déggatoo ko mu wax, ndax mooy am na yoo xam ne sax xew na ci yoo xam ne man mënu ma ko wax, am na yu xew ci suuf yoo xam ne man ñëw ma cee jaar, am na leen lu xew ci suuf. Mais ndax combat boobu noonu ak combat boobu nu mu amee dayoo diggante Reug Reug ak Boy Niang, combat boo xam ne ni amateur dañ ko war a dund, combat bu am solo la ci seen carrière, làmb la joo xam ne ni képp kuy mbër wala ngay amateur wala nga nekk ci axlu làmb yaa ngi xaar diggante Reug Reug Boy Niang fan lay mujjee. Reug Reug nag nee na date bi gën a jege lay bëre, Boy Niang ñoom ci date bi sori bi nga xam ne moom la promoteur bi wax moom ci la ñuy bëre. Nee nañ Reug Reug nee na date bu jege bi moom nee na du pousse, du passe, du arrière, du def dara, ci date boobu lay bëre. Loolu nag lu ci sa xalaat?
Fii la avancement bi nekkee. Boo nekkee ci guuta am ñaari problème mu mbër, mais Makan na dem woo frère am Abdou Aziz Ndiaye, parce que nag ñun combat boobu ñun en tant que amateur dañ koo soxla. Man leer na ma Makan bu demee wax ak Abdou Aziz, ñu waxtaan Boy Niang, ñu waxtaan ak Boy Niang, toog ñu def assise, ñoom ñaar mën nañoo bëre ci le 10 bu leen neexee, mën nañoo bëre ci 4 avril bu leen neexee, mais loolu day fekk kenn ki woyof nangul kenn ki. Damay waxaat, Makan mën na interpeller ki nga xam ne nii moom mooy Abdou Aziz, waxtaan ak Abdou Aziz ne ko combat bi bëgg naa mu am, amateur yi ñoo koy laaj, mais problème bi fii la nekkee. Ñu ne lag Reug Reug nee na bëriwul ci date boobu, ñu lijjanti Reug Reug ak Boy Niang nan lañ war a mën a doxaleeg ñoom. Même donte dañ leen di dugalal dara sax, ñu war a mën a nangu loolu, xam ne lii combat wu amateur la, dañ koo soxla. Waaw, kon Alaaji Fadam, na ñëpp bokk ndey bokk baay. Waay man sax changé naa.
Non, léegi kay Bakary man xàmmeetuma la quoi, léegi moom wax dëgg Yàlla.
Tey damaa changé, tey damaa changé. Ah, Makka gi la, da ngaa dem Makka rek leer gi dugg ma, ñaan yu bëri yi.
Mais combat bi daal amateur yi soxla nañ ko. Kontaan naa ci yow trop, Alaaji Bakary Sakho.
Ça fait plaisir, mon frère.
Jërëjëf.
Prends soin de toi.
Dinaa la seet si.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.